Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët 7.com. Tey di mercredi 10 fan ci weeru février atum 2021. Coowal Ousmane Sonko ba léegi jeexagul ci yéenekaay yi. Ñu koy jiiñ viol ak menace de mort. Mode fast track la ko gaay yi def ngir lever immunité parlementaire bi, muy malaanu kiirlaayam. Niki suba la waa Assemblée nationale woote nañu. Walf Quotidien di ñu xibaar pouvoir décrété na urgence ngir lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Naka noonu Laas wax ni Assemblée nationale yëkkati na machine bi ci njiital Pastef. Yéenekaay bii di leeral bureau bi moo ngi xalaat ngir teg commission ad hoc nu mu gën a gaawee. Yéenekaay bii di La Quotidien bind ni procureur de la République Serigne Bassirou Gueye saisir na juge huitième cabinet. Journal bi jàpp ni député Ousmane Sonko, section de recherche du ko déglu. Ba tax na Vox Pop di ñu xamal police ak gendarmerie dañoo wër ndomba cité kër góor gi, muy domicile Ousmane Sonko. Aliou Sané bu mouvement Y'en a marre xaw a jaaxle ci yéenekaay bii di Vox Pop, muy wax ni jiital kujje gi mu ngi ci résidence surveillée, muy wax ni na Macky Sall bañ a taal réew mi. Secrétaire national à la communication de Pastef yëkkati ay kàddoom: xememteefu nguur gi mooy liquider Ousmane Sonko, tëj ko ba noppi sàkkal ko pexe. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur, borom këru salon de massage bi Sweet Beauté wax na ak enquêteurs yi musul dégg bruit, musul dégg kuy yuuxu wàllu. Mamba deuxième masseuse bi addu ci Observateur, am na jamono bi nga xam ni dafa génn ci salle bi. La Tribune di ñu xamal bisu démb tàngoon na jër ca Bignona, ñaari blessé grave moo fa am, ay ak ndaw yu takku ba dëgër fees dell ci mbedd bi. Mouhamed Ndiaye bi ñu tegoon loxo ginnaaw ba mu taalee oto Prodac bi, muy wax ni rëcci wu si dara. Libération di ñu xamal 42 manifestants, muy 42 manifestant la ñu teg loxo. Ci yéenekaay bii di L'As, parti Pastef di tuumaal police dañoo xoxotal manifestants yi ñu arrêté. Journal bi di wax ni enquêteurs yi dañuy saytu vidéo de surveillance ngir mën a teg loxo ñu def musiba, taal fa ay oto, toj këru jàmbur. Le Témoin ñu mu jox kàddu gi noppi nañu ngir wéyal xeex bi ngir taxawu Ousmane Sonko. Les Échos di leeral 41 personnes yu ñu teg loxo, risque gros, ñoo ngi garde à vue laata ñu leen di defeere. Ba tey ci journal bi, waa Pastef di ñaawlu xorñañal yu commissariat central def militant yu Pastef. Enquête gis ni pro Sonko yi bàyyi wuñ dara, lépp la ñuy yàq ci yoon bi ca Bignona. Leneen ci wàllu xibaar, L'Observateur di ñu nettali rakku Aziz Ndiaye promoteur ak xaritam ña nga ca prison ndax affaire drogue. Las di ñu xibaar ginnaaw armée bu Sénégal ba mu démantelé ñeenti base rebelle, muy def ay opération de sécurisation, ay 10 fan moo ngi nii mu koy def ay bombardement ca site bu Ziguinchor. Journal bi di Le Soleil di ñu xamal les bases Badiong, Boussalum, Bouman ak bastion historique de Sikkum daanu nañ. Soleil national di leeral hectare yu bëri sax yoo xamante ni dañ fay bay yamba yàq nañu leen, ay munitions yu armée Sénégal nangu, muy lu yéeme. Leneen lu yéeme ci yéenekaay bii di Libération, ginnaaw 2 at ba mu réeree mër, kenn tegu ko bët, bébé Mourtada ba léegi kenn gis ko niki 21 février ci atum 2019. Mourtada Mamour Mbacke am lu toll ci 3 at dafa réer ci diggante kër maamam ak kër waajuram. Marabu bi ak homme politique Modou Mbacké Bara Dolly ba noppi responsable de l'Alliance pour la République APR bu Touba, moom la ñu jiiñ mbir mi. Moom sax recevoir na woon convocation de la Division des investigations criminelles DIC ak yeneen cinq charlatans ak benn voyante, muy seetkat. Déglu nañ leen woon ci enquête bi, waaye audition bi joxewul dara. Vox Pop def taxaw seetlu ci jàngoro jii di Covid 19, 700 morts, muy 700 ñoo ñàkk seen bakkan ci jàngoro jii di Covid 19. Le Témoin feelu ko Banque de l'Habitat, ñu bëri dañoo amee jàngoro jii di coronavirus. Ñeneen ñu loru ca Caaroy, police moo démantelé ab réseau de dealers. Bu ñu sukkandikoo ci Laas, ñaari dealers yi ñoo ngi leen tegee loxo ca quartier Wakhinane 3 bu Pikine, fu ñu installé woon seen quartier général. Lépp mu ngi jógee ci information anonyme bu police bu Caaroy jot. Ca bërëb ba ñu fekk fa 950 grammes ak 9 cornet. Ñoom nag placé nañu leen mandat de dépôt laataa ñu leen di déféré ca parquet ba. Ca Ñaaxaar ay cambriolage ñoo fa bëri lool, ay boutique, magasin, cantine, lépp la defkatu ñaawteef yi di cambriolé. Niki altine bi ñu génn, bande malfaiteurs yi police teg nañu leen loxo. Niki démb, oto bu yeboon marchandise yu ñu sàcc dafa def choc ca village Waxal Jàmm ca commune voisine ba da Patar Sine. Gendarmerie de la brigade Fatick teg nañu leen loxo ñef defkatu ñaawteef yooyee yu tere woon nelaw guddi arrondissement Ñaaxaar. Ba tax na askan wa di sàkku brigade mobile ca Ñaaxaar. Benn waaye laaj 50 000 ak 20 litres d'essence ngir mën a yóbbu ab néew ci sëg yi, waaye li gën a doy waar ci mbir mi, dafa daw ak xaalis bi ak 20 litres yi, ba léegi nii kenn gis ko. Xibaar ci wàllu people, Kati Simer mayul dara góor ñi, muy wax ni ñooy pousser jigéen ñi wut appartement di si dëkk. Ca émission Vous et nous ca 2STV, ñu doon waxtaan ci wàllu appartement. Ci noonu Kati Simer mayul dara xale yu góor yi, ñoom sax ñooy encourager femmes yuy wut appartement. Ba tey ca émission Vous et nous, Salam Diallo annoncé ni dafay quitter ca émission ba ngir mën a consacré wu ci carrière am, muy xam le ni dinañ ci génn sans moom ndax équipe bu dynamique te farlu lool, waaye dina continuer def émission Kër Salam. Xibaar bu doy waar: Adji Sarr mi tuumaal Ousmane Sonko njiisal Pastef moo ko violé ba noppi menacé ko de mort. Boo moyul dañ koy tëbal bitim réew ndax moo ngi ci danger de mort.
Ndax ñu bëri dañu koy menacé de mort ak ñi nekk ci ginnaawam. Aji sax mën na tiit ba wax dëgg gi, ndax boo moyul ñoo ngi koy wutal passeport diplomatique ngir mu mën a génn réew mi. Xibaar bi ñoo ngi ko nangoo ci Sénégal 7. Xibaar yi tàggat yaram, Stade di ñu xibaar ginnaaw ba mu perte place ci kanamu Saline, Alfred Mendy nekkaat na portier numéro 1 bu ren. Journal bi di ñu xamal ginnaaw ba mu ratee 9 match jongantewul, dafa def clean sheet, maanaam toog ay jongante yi nga xam ne encaissé wul. Muy dellu siwaat bu baax bu ñu sukkandikoo ci entraîneur René bii di wuyoo si turu Julien Stéphane. Record jox kàddu gi secrétaire général bu FIFA, muy wax ni FIFA amul candidat, meilleur candidat mooy 54 fédération africaine ñooy tànn. Muy wax ni FIFA du musa dugal loxoom ci élection confédération te du ko musa def. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.